Joor li ma ko def bay daani tey kenn réereetul li am soodaani seen maam Limaamu Laay mu tëj xërëm ya dàq tuur xam nga yaa ul saare saare ka demoon saxal ko wéetul Yàlla mi ilaahu ci baatu laa ilaaha illallah. Ay bi doon ñam ci boyem na Yàlla doon di jaamu leen dul feeñ na te moom li ma wax na ma Limaamul Mahdi mi ngeen doon seenoo bi ñëw naa mi ngeen ñëw tuuti ko ban may noonu. Ba ñu waree ca baat ba daa ñu waree ca baat ba ñu waree ca baat ba ñu na waama ay ñuy lu moom ñii la ko dem lee mooma li la nan ko jàppal ni bu del see déwén te deewlu mooma bu laaw jox ko mujizaat muy may ya seen maam muy def lépp gaayaay daaneel mbër ya ku mu sa ndaw sa mbër ba yegg si Seydina Limaamu seen maam na mbër ka ci soow ba ci dara ja am bu ko seen maam ëffee mu dee ca waxtu wa ba dootul yëg lépp lu xewoon ca waxtu wa. Waaye soo dee maa ngi sëriñ Ablaay sama yi ko kaala naa di ñu ci yéemu man ngay wuutal Limaamu naa ci àdduna ndax kenn deful lii mu di dem ci àdduna. Alaaji Sabiir Gay naana ay budul woon Limaamu nee na dalooraat bu ko woon moo ko solaat woo te dugul xëy wa su tax ñu ne maam Limaamu maasam amul fii ci àddina ñi dañuy xaatim bi day suuf dara yu tàddi seen laaj ya du teetal seen maanaaya seen maam jàngul bindul Yàlla taxal may woote ci dooleem ku Yàlla moo tàtte ngir ni ajibu daalaay ajibu daa Yàlla jibu daalaay wax la ñoo xam ni day bindeel bu jub wax ko ku dul koo xam ni Yàlla ko wax la lii day wax la la ay gaay yi bu leen waral tawaat bu jàmbaar la ndax ginnaaw Rasuulullaay déggu leen fi koo xam ni taxaw na wax na ni Yàlla moo ma yónnee ku dul Limaamul Mahdi Muntazar seen maam Yàlla def ku ko soob muy gëm bul xatalu kon nag gëm ni mooy Rasuulullaay way baay laay bu baax may laay.
Bismillahi rahmaani rahim. Dafa am benn bunt bu ma ñaanoon imaam mu may ma rek ñu yeesalaat ko ci sunuy nopp ngir leen te ñi nga xamee ne léeg-léeg ñu jaxase sunuy xel, te ñoom it dama jàpp ne du seen sago. Saay saay bi moom kër xayru xalqullaahi moo ko yitteel alayhi salaatu wasalaam, ngir jaxase nu tàyyel loonu ba duñu mën a màng baa di for aw yiw. Tabarakallahu, dafa am bunt bu am solo bu mu doon waxtaane dem, moo wax ci bëgg ci seede bu gàtt, ndax Yàlla dafa dogal ma fekke woon ci nammeelam ak coobareem. Am na ñeneen naam ñu ko fekke sax, waaye Yàlla nattoo ma ma nekk ci seen biir mu di ko wax. Su ma nee lu noppi damay sott. Waxoon naa ko fi daaw defe naa, muy wàllu zakatul fitr di mbiru muuru koor. Soo bàyyi góoraa ngi toog, ñoom ñoo fekke lépp. Yaakaar naa ne li may wax su dul dëgg dina ma ne Ablaye, ma ne laay, ma ne ma waxoo dëgg.
Yonent bi di Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam, dama fekk ma dugg ci biir saal bi, fekk fa sama baay, sama maam Mbay Donne, fekk fa Baay Libaas Wàdd ñoom, fekk fa Baay Libaas Jóob Sulay ñoom bu Ndakaaru, fekk fa lenn ci magi Yoof, am na Baay Ngañ bu Malika nga fa ak mag ñooñu. Sang ba Mouhamadou Bachir Ibnu Seydina Babacar, Yàlla dogal tey mu fatu, mu nga ca woon, mu nga toog ak ñu mel ni ñoom. Peron bi suma bàyyee fa ne ak suma turandoo Seydina Baye Abdullah joxe nañu digal mag ña. Xàmmee naa ci Baye Sa Ndiaye, xàmmee naa ci suma bàyyi mbugum kër dong, Yàlla Yàlla yokk leeram ak mag ña jiitu. Fa ñu toog ci waxtaan, ñu ngay jël ay mbuus di ko génnee, di bind somme ya na mu toll, di def ay kayit, di ko defaat yeneen mbuus, di ko yóbbu ci dëkk yi. Am na mbuus yuy dem ba Ngaaka. Loola mooy lan? Zakkaat ci ngeen dajale mu jëm ci kër xalifa ba. Imaama ni muy toog, xam naa kersam ak xormaam ak yaram ak tegginam du man di xóotal, waaye dafa am lu maa ngi koy fàttali sama ko di leen ko fàttali. Bu ñu ko kër di ko gas pour génnee ko, du ay xorma. Loola dafa am ñu muy jàppale di leen dimbali, te ñooñu tollu foofu ñu leen di dimbali, bëgguñu ku leen weer ci mbedd mi. Moo tax kuy wax naan zakat mu jëm boobu dañ kaa bëgg ñu leeral. Ku yaakaar ne nag zakat jii day dem ci xale bi Seydina Baye Abdoulaye pour mu dund, kon ma yaakaar ne daal am na lu du xorma. Gars yi, ñun ñii de ñun seen sox ku ñu dégg mu koy waxe nanu ko yërëm, xam ne saay saay baa fa jaar, waaye du juddoom du baaxam, jarul di ko sànni dara, nañ ko muñ. Waaye zakat bi jëmul fenn, ci kër xale ba bëri. Loolu nit day am fulla ak fayda ak pas-pasu ne lii fii laa ko yóbbu, kii nee na fële, kii nee na fële, yow bu mu la itteel, yow yóbbu ko fañ la yóbbu la, parce que fa ñuy joxee mooy xayru xalqullah. Moom nag ña muy jox moo leen xam. Donc bi toog na ci bataay yi, nit ñëw suba teel, ñun suñuy soxna day aye nga saa yi di ma dégg mbëkk di daan aye, bu ko sama baay joxee dépense xam na, su ko joxul dépense xam na. Te dañ daan xëy suñuy soxna nañu góor gi joxee ko dara fukk suñu poos. Kon bu doon te loolu mu fekk na xaalis ba mu ngi dañu dund loo xam ne du benn at du ñaar. Bàyyi Sidi Thiaw toog na 16 at, 6, bàyyi daan toog 14 at. Ñu def naan kon loolu ci kër gi la jëm, waaye fa ñu ko jëmee du sunu mbir. Ñun nañu joxe. Te jëlee naa ci ñoom ñuy wax ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam daana wax ne buñ nee saafeer weeru koor, maanaam buñ tàmbalee premier bés génne ko, boo xamee xayma ko lu toll génne ko, ndax kañ ñu koy jox da ciy dundee, surtout jamono bi nga xamee ne bala ngaa xam ne ñu bala ñoo dox lu ne la ñu nekk. Waaw, kon ngeen bàyyi xel ci li imaam bi wax, zakat bi mu ngi jëm ci kër xalifa ba Seydina Baye Abdoulaye, xaar bu ba tey ci juddum, te weeru koor benn yoon lay ñëw ci at mi. Ma bëgg ngeen bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Imaam nga jéggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbi amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin ya rabbal alamin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
Ana sukara pale. Ana sukara pale. Waaw, demal si moom. Diw laa woon sama affaire jënd nga mooy.
Ay jalil jalil.